Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wasalliyan alayhi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, dénk Serigne Cheikh Ndiaye village su Daaru Xuddoos, mu yore baatam ci lépp lu jëm ci wàllu liggéeyu dëkk bi. Di ñaan sunu borom yàggal ko fii, moom ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, ak Serigne Amdi Khady, xalifa Serigne Maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag li nga xam ne moo taxoon Serigne Cheikh Ndiaye waxoon délégué de quartier yi yëpp nu maase ñëw, mooy dafa am ndigal lu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, jaar ci bunti kër yi Serigne Touba yëpp, te fii nu nekk bokk ci dëkk ci itam, muy kër Serigne Ahmadul Mokhtar di xar Cheikh Mouhamadul Moustapha. Serigne Amdi Khady mi nga xam ne mooy xalifa général de Baye Fall tànn ab délégation yónni leen ci Daaru Xuddoos, ginnaaw bi ñu jaaree ci Serigne Ahmadul Mokhtar ba noppi, ñëw dem itam Daaru Ndiaye ci Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Daaru Assane. Biñ defee loolu ba noppi nag, dañoo ñëw tey fii fekk ci Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moo yore baatub village bi ak liggéeyu dëkk bi lépp lu jëm ci wàllu loola. Serigne Ndam Fall moom Serigne Mor Talla Fall moo jiite délégation bi, ànd ak Serigne Cheikh Fall, Serigne Cheikh Baye Fall moom Serigne Mbacké Modou Mbenda, ànd itam ak Serigne Moustapha Fall, Serigne Fallou Fall moom Serigne Cheikh Khady Gueye, ànd itam Serigne Bada Fall moom Serigne Maam Saliou Fall, ànd ak Serigne Talla Sall moom Serigne Assane Dabaye. Ñooñu ñoo ànd ak Serigne Ndam Fall ngir ñëw joxe yónnentu bi nga xam ne moo bàyyi ko ci xalifa général de Mouride, jaar ci ñëw ci xalifa général de Baye Fall, Serigne Amdi Khady. Danañ leen bàyyi ñoom ñëpp, kenn ku nekk ku war a jël kaddu dana jël kaddu ci turu Serigne bi nga xam ne moo jiite délégation bi. Bu noppee nag, Serigne Cheikh Ndiaye door a joxe tontu li.
Ñoo ngi leen di nuyu, mbokki taalibe yi, di nuyoo ci kàddu suñu kilifa gi ñu àndal, muy Serigne Daam Abdourahmane Fall moom sëñ Mor Talla Fall. Mu ñëw fi moom it ci kàddu kilifaam, muy Serigne Amdi Khady Fall, ànd ak nag délégation bi nga xam ne Baye Sëñ Diop mii jot na koo lim, waaye ñu awaat ci rek, muy sëñ Fallou Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, ak sëñ Cheikh Baye Fall moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbenda, ak sëñ Assane Fall moom sëñ Assane Dabaye, ak sëñ Mor Talla Sall mii. Ñu ñëw fi ci ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall, ginnaaw bi nga xamee ni njëkk nañu fee ñëw ci kilifa dëkk bi di village Darou Khoudoss, muy sëñ Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moo fi toogee jotaayu Cheikh Moustapha, yàlla na fi yàgg te wér. Ba ñu fa jugee nag, ba ku ne ku seetaan di nga gis kàddu yu rafet ya nga xam ni yëkkati na ko jëmale ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu sàmm war may Touba. Waaye nag ñu toftal ci nag mboolem village yi dañoo bëgg a dajale délégué de quartier yi, ñu bokk tëral aw tëralin woo xam ni bu ñu ci jaaree, ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mountakha di liggéeyloo murit yëpp te jël ko teg ko ci loxob maam Cheikh Ibra Fall, danañ ca mën a am la ñu ca bëgg. Ndax day liggéey boo xam ni sëriñ bi sant ko kenn bàyyi kenn. Xaj na nag sëriñ Amdi Khady Fall moom moo jiite liggéey boobu, moom mi fi nekkal maam Cheikh Ibra Fall, waaye nag ñun murit yëpp ñoo ko bokk, te dañ ne nañ ko def ju ne nañ ko waxtaane moo cay jiitu. Loolu nag sëñ Cheikh Baye Fall mii feggoog man sama loxo ndijoor dana leen leeral doxalin wi nga xam ni moom la ñu bëgg a liggéeyee liggéey bi. Liggéey bi nag weesuwut lu dul sàmm war may Touba te tënku ci li nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké tëraloon, bindoon ko, xaatim ko, jébbaloon ko procureur de la République mook ay rakkam. Ca doxalin woowa rek génn ko. Bataaxal boobee mooy rek li nga xam ne moom la sëriñ bi la muy tere ci la nekk.
Sëriñ Muntaxa nag dolli na ca ne nañ ko ci dollil jële fi football bi ci dëkk bi ak politique. Kon loolu sëñ Cheikh Baye Fall dina leen leeral ni nga xam ne noonu lañ fas yéene ànd ak yéen liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Daam, sëñ Mor Talla mi ñu àndal. Jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu tegal ñu ko ci mboolem ñi ci jotaay bi yëpp. Di ci jiital Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xam ne mooy chef de village yu Darou Khoudoss. Ñu ngi nuyu ñëpp. Am loo xam ne rek dañ ko cee bëgg a leeralal, muy liggéey boo xam ne dañ koo tàmbali, mu xaw a wuuteeg liggéey bu njëkk ba lool nag. Bii nag tey jii ñu xalaatoon doxin woo xam ne dañ koo bëgg a yaatal ba mbooleem penc yi ñu dem wala mbooleem chef de village yi ñu dem ak seeni délégué de quartier, ñenn ñu ne ñu leeralal leen ni nga xam ne noonu lañ bëgg a doxee ci doxin wii nga xam ne moom la ñu doog a tàmbali, mu wuuteeg doxin wu njëkk wa. Loola nag ni nga xam ne noonu lañ ko bëgg a doxalee ak niñ ko tàmbalee booba ba tey jii ba yegg si fi ñu toll, mooy dañoo xalaatoon ne pénc mu ñu dem, bu dee kilifa ga fa nekk, dañuy sàkk ci moom ay ndaw yoo xam ne ndaw yooyu da koy tànn féetale ko ak ñun, ñu bokk ci kuréelu Sàmm Wormay Touba. Su fekkee ne dañoo dem ci kuréel goo xam ne dañ ne chef de village bi la, dañuy sàkku ci chef de village bi mu sàkku ci ay délégué de quartier am, délégué de quartier bu ne tànn ndaw loo xam ne da koy boole ci kuréelu Sàmm Wormay Touba. Loolu nag ni nga xam ne noonu lañ ko bëgg a doxalee mooy dañoo sàkk woon ci délégué de quartier yi wala chef de village yi, kenn ku ci nekk tànn ndaw loo xam ne la sëñ la nga bëgg ci moom da nga ko ca mën a am, li sëñ bëgg ci moom it dana ko mën a am. Loolaa ni ñu koy doxalee mooy dañ ne kenn ku ne na nga tànn ndaw loo xam ne da ngay indi photocopie carte d'identité am ak benn photo bu ndaw boo xam ne moom lañ koy booleel, ñu wutal ko benn carte boo xam ne carte boobu mooy wane ne ndaw lii kat ci kuréelu Sàmm Wormay Touba la bokk, waaye ci quartier Darou Khoudoss la bokk. Nga xam ne lépp loo xam ne lu ñuy saytu la ci loo xam ne dëppoowut ak li nga xam ne loolu sëriñ bi bëgg te mu féete ci Darou Khoudoss, ndaw yooyu ñu tànnoon ci biir Darou Khoudoss, ndaw yooyu ñooy njëkk a saytu loola ba mu tëleen. Bu ko defee ñu doog a woote ci kuréel gu mag gi, kuréel gu mag gi doog a ànd ak ñoom ñëw ñu ànd saafara loolee. Loolu nag ni ñu ko defee mooy nii rek: chef de village bu fekkee ne joxe na ndigal ci kenn ku ci nekk, délégué de quartier bu ne tànn kenn nit wala mu tànn ñaari nit, ñu wutal leen benn photo bu ndaw ak seen photocopie carte d'identité, comme nii ñu ko tàmbalee woon di ko def. Lii nii waa quartier Guédé ñoo ko tàmbalee woon di ko def. Nii lañ koy defee: photocopie carte d'identité ak benn photo bu ndaw la ñuy boole def ci seen numéro téléphone. Bu ko defee ñu defal leen benn carte boo xam ne mooy tax ñu mën leen identifier, wala ne ñii kat kuréelu Sàmm Wormay Touba lañ bokk, waaye ñoo représenté Sàmm Wormay Touba fii ci Darou Khoudoss, def ci seen numéro téléphone, def ci numéro téléphone kuréel gi nga xam ne ñooy kuréel gu mag gi. Ba lépp loo xam ne gis nañ ko fii li ñu di ko def loo xam ne lu dëppoo lu sëñ bëgg la, ñoom ñu saytu ko, bu leen téye ñu doog a woote ci kuréel gu mag ga, ñu ñëw ànd ak ñoom loola jéem a saafara loola. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa Sëriñ Ndam Fall ak délégation bi nga xam ne ñoom lañ fi yebal te ñu bàyyi ko ci suñu kilifa di Sëriñ Amdi Khady Fall, nga xam ne mooy xalifa général de Baye Fall. Tubaarkàlla, Sëriñ Cheikh Ndiaye nee na moom ak ñi mu bokkal village bi te ñu nekk fi ci ndigalul Sëriñ Ahmadul Mokhtar ak ay jëwriñam, di ko tàmbalee ci Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak Sëriñ Abdourahmane ak Sëriñ Moustapha Mohamed ak mboolem bunti kër yi Cheikh Mamadou Moussa yi fi nekk, ak seex yi di ko tàmbalee ci Sëriñ Moustapha Jobbe mi nga xam ne moom lañ dénk seex yi aju ci Sëriñ Moustapha, ak Sëriñ Abdul Xaadir Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Daru Asen, ak mboolem seex yi nga xam ne ñi ngi fi te jotuma leen a tudd. Ñoom ñëpp, Sëriñ Seex nee na moom mi nga xam ne moo yore village bi mi ngi joxewaat tontam ci ndigalul ñooñu, di wax ne rek ci ndigalul Sëriñ Ahmadul Muxtaar mooy li nga xam ne moo tax ngeen ñëw fii tey. Fas nañ yéene lépp luñ ci man ba bëggug sëriñ bi am ca wet googo, ci li nga xam ne moom mooy la tàmbalee woon ci Sëriñ Abdou Lahad ba egsi ci Seex Muhammadul Muntaxa mi, di ñaan sunu borom yàggal ko fi, mu wàcce waat ko ci Sëriñ Axma ñoom ba mu egsi ci village bi, Sëriñ Cheikh Ndiaye di ko war a sàmm. Fas nañ yéene ni ngeen ko bëggee rek daañu ko defee noonu, ànd ko ak yéen bu soobee Yàlla. Li des ci ndaw yi nga xam ne moom ngeen wax ne dañ ko war a wut, loola itam nee na dana ci waxtaan ak ñi mu bokkal séqal village bi, Ginnaaw boo xamee ne bii noppi na, dana ci waxtaan ak ñoom. Buñ ko tànnee ba noppi, ku ngeen ko wax ne ko wool kooko wax ko ko, dina ko woo bu soobee Yàlla, waxtaan ci ak moom. Ñu ngi sant nag bu baax, di rafetlu itam bu baax jéego yi, di xam ne rek doomu aadama moo baaxoo wut mat, waaye dëkk Serigne Touba bii nu nekk, su fekkoonte ne doomu aadama baaxoon na mat, xam itam ni mu fiy nekkee wala leen sim, kon am na ci loolu du ko jar. Waaye nag Yàlla moo nu bind ci ak faaw rek ci manqué bi léeg-léeg. Waaye loolu lépp nag ñu di ko jéggulu, di ko jégguluwaaleel njaboot gi. Waaye li ci des daal moom fas nañ yéene ni ngeen koy sàmmee, daan ko ànd ak yéen sàmmee ko noonu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وآله وصحبه سوي السلات وكل من قدمني أو سارا فنجني واخفض له أو سارا وكل من عابني أو مالا إلا يفرس خدا أو مالا وكل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sëriñ Ndaam moom Sëriñ Mor Talla Fall, ñu ngi lay nuyu bu baax, yàgg mbokk yu baax yi nga xam ne ñëpp ay jëwriñ lañu ci liggéeyu Sëriñ Touba bi ci biir kër Cheikh Ibrahima Fall. Dina ñëwaat ci délégation bi, di la wax ne Kuréel gu ñuy tuddee Sàmm Wormay Touba ci suñu gox, di kuréel boo xam ne ba mu sosoo ak léegi toll na ci 4 weer, te féete fee ca hôpitalu Jéemul ak lu ko wër.
Moussa Diop Ndar mooy wax.
Ñoom ñoo dikk fii tey ci kër chef de quartier Serigne Darou Sow. Moom it mu woo gox bi, quartier bii nga xam ne moo ne ci bopp bi, mu woo ñëpp ñu indi nun li nga xam ne moom lañ sos di ci yëngu, dégtal ko bokk yëpp, ngir gëm ne liggéey la boo xam ne benn koñ du ko set, du ko def mu yegg, benn quartier du ko def mu yegg, waaye fokk koñ yeeg quartier yi ñëpp bokk yëgoo, bokk jógandoo, di yëkkateendoo, di tegandoo. Loola mooy tax li ñu bëgg a saafara mu saafarawu. Kuréel bii nag di Sàmm Wormay Touba ci gox bi, li ko taxoon a jóg, bokk yi wax nañ ko, jërul jaaraat, yéen it xam ngeen ko. Li nga fi jot a dégg ak kàddu yi fi jiitu yëpp ci loolu la doon wax. Biñ ko sosee, alhamdulilah, yóbbu nañ ko gendarmerie, ñu am ci mbégte wax ne lii day mooy tax sëriñ bi am li mu bëgg, te mooy citoyen yi, koñ yi, quartier yi bokk yëg-yëg, bokk taxawaay. Yóbbu nañ ko sous préfet, mu wax loolu. Yóbbu nañ ko ci mairie bi, ñu bokk wax loolu. Ñëw nañ ci pincum Cheikh Ibra Fall it, wax ko kilifa yi, ñu rafet la ko loolu, wax ne ñun de lii lañ doon seet te lii la ñuy xaar ci gox goxaan yi, mooy tax liggéey sëriñ bii incha allahu mën a sotti. Daal di ñuy wax ne ndaje mu ngeen am, wax leen ko ñu dikk. Alhamdulilah, ñëw nañ ci suñu ndaje ñaari yoon, présenté wu ba ku fa teew xam ne ni liggéey bii yéen ñii lañu ko àndal ci yéen yi suñu jëwriñ. Kon tey jii loolu moo nu fi indi. Sëriñ Daam di jëwriñ ci liggéeyub Cheikh Ibra bi, liggéeyub sëriñ bi, mi ngi ànd ak Sëriñ Fallou Cheikh, ànd it ak Sëriñ Cheikh Khady Gueye, ànd ak Sëriñ Cheikh Baye Fall, ak Sëriñ Mbacke Moodu Mbend, ak Sëriñ Hassan Fall, ak Sëriñ Maam Cheikh Mbodj, ak Sëriñ Talla Seck. Ñii di jëwriñ yoo xam ne kenn ku ne ci ñoom képp bu teewoon doy na sëkk mu teewal kër Cheikh Ibra gépp, teewal ndigal lii lépp. Waaye bëgg ndigalal sëriñ bi ak jaayanteeg moom ci dem ci ba seen kàttan jeex moo tax ñu jógandoo nii ànd. Jëkkewuñu fii, fan yëpp ci lii lañuy xëy di ci gont. Bi ma koy woo di ko wax, dane ma ñun ñu ngi ci programme boobu, incha allahu daañ leen boole ci programme bi dikk fa. Te njaane lañ jóge, lii lañ fa doon doxe. Mbokk mi doon wax léegi nag, li mu wax rek, sëriñ bi dafa waxoon ne ba muy taalib Matlabul Fawzeyni, te boobu ni ko Cheikh Abdoulaye di waxee, kuy wax amin néew fa woon.
Waskal ilaahi maskani Tuuba abad misla smiha. Tuuba dëkk bi na mel ne tur wi ci sell ak teey wala waxoon boromam. Dëkk bi na mel ne tur wi mu yor te mooy Tuuba ci sell ak teey. Waxoon borom bi Tuuba yi na doon wa matlaban li taaxati rahimi wa matlaban wa mahraban min taati rajimi. Képp ku jug bëgg a sóobu yoonu njub, bëgg a jaamu Yàlla, bëgg a wut ngërëmam, na doon dëkk bi doon foo xam ne sàkkukaayu loolu la, soo fi dikkee am ko. Waaye it ku bëgg a rëcc seytaane, bëgg koo të, bëgg a mucc ci pexeem, na dëkk bi doon rawwaayu seytaane, rawwaay ci seytaane. Kon sàkkuwaayu ngërëmal Yàlla, waaye rawwaayu seytaane. Kon bokk yi di jëwriñ, fekk si leen fi yéen ñii, yéen ñëpp da ngeen a taxaw ngir wax ne sëriñ bi lii mu sàkku na ko am. Te sëriñ bi nag rafet dañ njorte lu mu sàkku ci borom am na ba noppi, te lii la sàkku woon. Kon sëriñ Dame, mbooloo maa ngi nii, El Hadji Daaru Sow a ngi nii di chef de quartier bi, sëñ Mondoy mi mooy président kuréel bii ñuy wax sàmm wormay Touba ci suñu gox, te it adjoint la ci sëriñ Daaru Sow. Sëriñ Mbay Mbàkke ngi nii di njabootu sëriñ Touba, toogal ko fi, toogal ko ci quartier bi. Alhamdulilah, bokk taalibe bi yëpp ngi nii. Liñ fi wax daanaka gannaaw takkusaan lañ bokkoon di wax. Liñ wax lépp jenn wax la. Lu waay wax da ngay fet li la sa morom doon wax. Te it lu waay wax it wax nga lu bees ci li ñu tax a jug sax, am na luñ ci xamut, wax nga ko. Kon alhamdulilah rabbil alamin, biñ tolloo fii ngeen agsi, kon ñu ngi leen daal ba baax di am mbégte yéen, di leen wétlikoo ci suñuy xol ak suñuy xalaat, di leen wétlikoo suñuy jëmm, di leen wétlikoo ci lii nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg, te ñëpp ànd, ñu war a ànd bokk ci yéene, bokk ci pas-pas di ko sàkku. Kon jërë ngeen jëf, ñu jox la kàddu gi. Su ko defee moo wax rek ne ki nga xam ne kii mooy Sëriñ Maam Cheikh, Sëriñ Maam Cheikh moom, Sëriñ Maam Cheikh Mbodj mooy ki nga xam ne mooy jot li ndigalal sëriñ bi. Délégation bi ki ci féetewoo jot li ndigalal sëriñ bi mooy Sëriñ Maam Cheikh Mbodj mii. Su ko defee nag, Sëriñ Cheikh Baye Fall mii mooy ki nga xam ne nag moom it, waaw, moom it mooy ki nga xam ne moom it moo yor kàddu ki ci leeral niñ koy defee. Kon lii ñu bëgg nuñ koy defee, sëriñ Maam Cheikh mi moo ko, sëñ Cheikh Baye Fall mi moo koy leeral. Sëriñ bi nag moo jot li ndigalal sëriñ bi. Kon alhamdulilah, liñ fi doon wax lépp dañ doon liyaar, waaye nag wax ji dëgg, wax ji dëgg mi ngi bàyyikoo ci ñoom ñaar ñi, incha Allah. Kon nañ leen déglu bu baax, jërë ngeen jëf.
Sëriñ bi Mbacke Balla, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare sëñ Moustapha, di siyaare mbooloo mi fekk mépp ci turu sëriñ Daam Abdourahmane Lo, sëriñ Daam Abdourahmane Fall mi moom sëriñ Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak doomam sëriñ Falilou Fall Cheikh moom sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ànd ak sëriñ Cheikh Baye Fall moom sëriñ Mbacke Fall moom sëriñ Modou Mbenda moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ak sëriñ Assane Fall mu sëriñ Assane Fall Daabaay moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ak maam Moustapha Fall moom sëriñ Falilou Fall Cheikh, sëriñ Modou Seck moom sëriñ Mbacke Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ak murid yi ñu àndal ak ndongal yi ñuy wax maam Cheikh Mbodj muy wax ak yéen nii. Ñu ngi leen di siyaare bu baax ci turu sëriñ Da Abdourahmane Mbacke Balla, di wax ni sunu teewaay fii de li ko waral mooy liñ leen fekk muy sàmm war may Tuuba. Sëriñ bi moo tànnoon rakkam jii di sëriñ Da Abdourahmane ni ko nag ma demal ci mboolem kilifa yi ak imaam yi, chef de quartier yi ak mboolem koo xam ni sàmm war may Tuuba yitteel na la, nga xam ni yaag sëriñ bi yéen ci bokk pas-pas, nga waxtaanal ma ci ak moom, xamal ko ni ko kat ndigal lu jóge sëriñ Tuuba ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall moom fas na ko yéene bokk ak ñëpp. Sëriñam di day faral di wax ni man de lu baax laa bëgg, te lu baax loolu su ma sañoon bokk ak ñëpp. Loolu moo waral tey tànk yi sëñ daam di dox. Mbooloo mii ñu fekk fii nag tey Nii ñu koy defee rek, jàpp naa ni am na ci loo xam ni sëñ Cheikh Baye Fall mais dina ci ñëw ci ay leeral. Waaye lii ñu leen fekk daal, dal nam xel, rafet na njort, ndax liñ leen fekk du dara lu bëggug sëriñ bi. Ci bëggug sëriñ bi rek lañ leen fekk. Te nun ñi li ñuy dox du dara lu bëggug sëriñ bi. Ci la sëñ daam mii di dox ci bëggug sëriñ bi. Bi mu ñëwee fii di bëggug sëriñ bi la fekk. Kon yaakaar naa ni la ca des ci lun ci war a leeral, loola moom damay wàcce sama kàddu foofu. Sëñ Cheikh Fall, sëñ Cheikh Baye Fall leeral ko, ndax li ñuy dox lépp weesuwut bëgg-bëggub sëriñ bi ak li sëriñ bi bëgg ñu bokk ci ñi koy amal. Li may faral di wax, li sëriñ bëgg yàlla na am dug ñaan, yàlla na nu Yàlla boole ci ñi amal li sëriñ bi bëgg, ndax sëñ moom li mu bëgg faaw day am. Kon yàlla na nu Yàlla boole ci ñi koy amal. Waaye li sëñ bëgg yàlla na am moom, toog di ko ñaan du dara moom. Yàlla na nu Yàlla boole ci ñi amal bëggug sëriñ bi. Kon ñu wàcce suñu kàddu foofu. Sëñ Cheikh Baye Fall, bu ko defee nga leeral li ci des.
Sëriñ bi Mbàkke, ñu ngi lay nuyu te di la ziare te di la jox sa wàccuwaay, di ci teg sëñ Moustapha Diop Ndar. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la jox sa wàccuwaay ak mbooloo mi nga xam ne ñoo fi daje yëpp, te dara ñorul leen lu dul liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndax ndaje mii ngeen daje dafa mel ne nun ñii nga xam ne ñoo jógoon di dox ndigal li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi jox, muy dox ci sàmm war may Touba ak yeesalaat ko ci buntu kër sëriñ Touba yi ak buntu kër Cheikh sëriñ Touba yi ak mbooleem daayira yi ak délégué de quartier yi. Daa mel ne ci loolu lañ leen fekk. Ba tax na leeral yi nga xam ne moom lañ ciy indi rek mooy dañu daan def foo xam ne dem nañ fa ci am pénc wala lu mel ne lii ngeen def tey ji nga xam ne ngeen dajale délégué de quartier yi ak mag ñi ci koñ bi ñëpp ñu daje fi. Ñu sàkk woon nag ci sëriñ bi, sàkkuwaale ko tamit ci délégué de quartier bi, mbooloo moo xam ne dañ ñu ngeen ñu koy féetale ak ñun, ñu bokk ci kuréelu sàmm war may Touba, waaye nekk fii, nekkal fi Touba jéemul, nekkit loo xam ne dañuy bokk ci kuréel gi. Loolu nag niñ ko sabab la woon mooy dañoo bëggoon a kuréel gii nga xam ne moom lañ fekk fii muy sàmm war may Touba, ñu sàkkal ñu ay ndaw yoo xam ne dañ koy boole ak ñun. Ndaw yooyee nag dañ leen di wutal ay carte, lu carte bu mel ne carte d'identité. Bu ko defee kenn ku ne da ngay joxe sa photocopie carte d'identité ak benn photo bu ndaw boo xam ne sa mandarga lay doon, ak sa numéro téléphone ak sa numéro carte d'identité. Su ko defee carte boobu bu ñu la ko defalee, dañ cay bind sa tur, def ca sa photo, def ci sa numéro téléphone, def ci sa numéro carte d'identité, bind ci kuréelu sàmm war may Touba fii ci Touba jéemul. Nga xam ne mbooloo mi nekk fii te représenté kuréelu sàmm war may Touba, ñoom ñooy saytu fii nga xam ne mooy Touba jéemul, lépp loo xam ne dafa dëppoowut ak li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, mbaa mu doon lu sëriñ bi tere ci dëkk bi, ñoom ñoo ko njëkk a saytu. Bu ñu ko gisee saafara ko, bu ñu ko mënta saafara ñu woote ci kuréel gu mag gi, muy kuréelu sàmm war may Touba gi nga xam ne moo nekk ca Baye Fall ga, ñu ñëw fii fekk si leen, ànd ko ak yéen, fexe nuñ saafara loola. Loola nag mooy nii ma leen ko waxee rek, kenn ko ci nekk daal bu ngeen amee lim bu toll ci 10 nit ba 20 nit mbaa nu mu mën a toll rek baax na, ngeen fexe ba kenn ku ne ñu am photom ak photocopie carte d'identité ak numéro téléphone am. Loolu moo doonoon leeral gi nga xam ne moom lañ doon leeral pour ni ñu bëgg a liggéey ak yéen ci kuréelu sàmm war may Touba. Jërë ngeen jëf.
Ibnu Cheikh Abdoul Bachir ibnu Khadim Rasoul, sun borom dolli ko ak wér, dolli ko sàmm ba yéene ji nga xam ne yéene na ko liggéeyal maamam ju baax ja, mu jëf ci lu gën a kawe njottam te nu ànd ko ak moom ci barke Cheikhul Khadim. Di ziyaara bu baax Sëriñ Ahmadul Muxtaar danay Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, di ko ñaan suñu borom dolli ko wéral, dolli ko sàmm ba yéene yëpp àgg. Di yëkkati nag nuyoo boobu ak siyaar bi di ko teg ci loxob doomam ju tedd ji ji sëriñ Ababacar Mbacke moom sëñ Ahmed mu sëñ Baara mu Xadim Rasul, di ko ñaanal bu baax, waaye di siyaar bu baax mboolem kilifa yi fi nekk yëpp, di ko teg ci loxob sëñ Moussa Diop Ndar mii. Di amaat mbégte mu rëy ci jitaay bi. Mu mel ni ca suba ba léegi waxuma, waaye dama am yu ma yëg, ndax sëñ Bay Sa waajuru tedd wa daa waxan ne maag Baye Darou Sow mii ñu ànd ñëw ak ñi nu àndal ñëpp, mu ni ma daanaka de kàddu mënati naa ba ñuy jógee foofee di ñëw ci man, doy nga ma fa sëkk. Baye Darou daa fekk. Kon tey lii nu fi def Mbàkke, mën naa ne lépp sa loxo la. Ndokk nag ba ci la la ñëpp fekk, ndax nee naa bu ñëpp meloon ni yow, bu ñëpp meloon ni yow, dina am ñu bari ñu jóg, ndax li la war yaa ngi ci, muy diggante jàng ak jàngale ak yar, ak it nag di roy ay nit ñuy roy ci yow. Kon sëñ Daam, loolu nga fekk sëriñ bi nekk ci. Ñu sant nag sëñ Moussa Diop ci taxawaay bii nga xam ne am na ko ba lii am. Baye Darou, lii Baye mu sëñ Moussa yow la ko defal, lii sëñ Moussa yow la ko defal, ndax carte bii ñu nekk sa loxo la ne. Boo ëllëgee sibréet lu ci nekk ci yow mii leen koy laaj. Yaa ngi ci nekk ci li la war, ànd ko ak ñi ngi ko àndal. Waaye ñun ci suñ jëm bopp, muy ñun waa koñ bi, ñoo war a takku ànd ak sëñ Moussa Diop, ànd ak Baye Darou, jàppale sëñ Bay ci li nga xam ne moom lañ doon wax ci suba ba léegi, te suñ gan ñu tedd yi ñëw te ne ci ñoom, ñu ànd ceeg ñoom. Li sëñ Mbàkke wax léegi, daa mel ni nag ñi nekk ci ginnaaw naan ñëwewu leen ko, xale yi nangam ak gune yi nangam ak gune yi nangam, ñooñu ñooy bëgg a yàq ak bëgg a teel xel yu bari. Nan takku am fit liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag ku koy liggéeyal waroo xool. Mag ñi bu njëkk seen bakkan lan daan jël teg ko ci liggéey Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdu Lahat wax na ko fii. Kon ñun waa koñ bi, laata kuréel yi di jóg, ni ko sëñ Mbàkke Njaay waxee léegi, nan dimbale suñ bopp, dimbale suñ njaboot gi, ndax njaboot gaa ngi sànku de, njaboot gaa ngi sànku. Te dëkk bii ñu nekk muy quartier bi, Baye Darou, li fi nekk ëpp na, li fi ne ëpp na. Nag noonu ñun ñu takkoo, Baye Darou, li ñuy wax te ci am lu ci ne, te nañ ko wax. Gis nga ñu taxaw naan ñi ci bokk, ñi ci bokk, ñi ci bokk, buñ ko waxee kenn du bokk. Ñëpp war a bokk, ñëpp war a bokk, ndax lii ñëpp lay yitteel, ñëpp lay yitteel, te kenn ku ci nekk yaa ngi koy jooy ci suuf, comme yaa ngi koy jooy ci suuf, nan ko jooy ci kaw. Dox ko nag, nan takku doo àndandoo, joxante ay numéro téléphone, te dooleel nag gone yi. Gone it nag damaa waxante réunion bi ni daa am lu leen di dooleel, dooxe kese dooleelul kenn. Nañ leen wutal ay jumtukaay yoo xam ni te ànd ak ñoom topp seen ginnaaw. Loo mën a amit ñu jël engagement bi, waaye feek dara ni amul ñu jël engagement bi ni ñun ñëpp, dara du sotti. Dañuy jël engagement bi ñun ñëpp, tàmbalee ci Baye Darou Sow ba ci gën a suuf, lu ci am ñu ni ñun ñëpp. Waaw, buñ ko defee daal, giñ naa Seexul Xadim liñ bëgg nañ ko am.
Quartier bi looyeen dafee am, Njaxaay di chef de quartier bi, Njaxate ne fi, Njóobeen ne fi, Jéemul ne fi, sëñ Mbàkke Madina ay taalibeem ne fi. Loolu moo tax ñuy wax ne naa looyeen naa sëñ Cheikh Mbàkke ba mu liggéey fii ba pare, kilifa gu nekk dalaa jox fii, bàyyi Yàlla moo ko moom fii rang bi. Léegi loolu bañ ko boolee ba pare nag, sëñ bi bàyyi Yàlla sëñ Cheikh Mbacke joxoon kii, loo yéen ñu jox leen, jox ñu Jaxate, jox Njóobeen, jox Jéemul. Kenn ku nekk kilifa ga fa noonu sëñ Cheikh Mbacke daal jox daggal aw dagg nga defa jox sa waa kër ne fa. Léegi nag boo gisee ba dajaloo ba pare nag ñu ne Touba Njaxaay nag mooy chef ci quartier bi. Léegi nag sëñ bi noo ngi lay gërëm di la sant. Nii it yàgg nañ koo def, yàgg nañ koo def, dañ koo def ba mu yàgg dem ba yàgg ba affaire bi débordé ñu bàyyi ko. Waaye moom léegi danay gën a takku laxasuwaat ànd ak yéen. Jël naa sa numéro, jël naa sa numéro téléphone. Bu soobee Yàlla nag man Darou Sow, man chef de quartier bii, maanaam chef de quartier bu nekk fu ñu ma woo bañ na ko ba xaay si laat ka da wax ne yow numéro 1 Touba ci kanam.
Dañ ma ne ma sëñ Cheikh ba mu yoree ndox mi dañuy dóor ba démb jox na ma juróom benn oto ci ndox mi ba démb. Kon man ci laay dund, te ñi ma àndal ñëpp, ñi ma dekkal ñëpp it, amul góor amul jigéen, mag ak ndaw. Léegi nag jigéen ñi maa ngi leen di képp ko xaaye da ngay njiitul bale. Léegi maa ngi laaj kenn ku ne njiitul bale bu jigéen bu nekk na bind turam ak santam ak numéro téléphone indil ma ko, ndax gouvernement bi damaa yebalal wax ma ko ba balaa di siwaat di ko jël si na ngeen ko indil. Bépp jigéen bu nekk ko xay da ngaa jiite mbooloo bale, na nga bind sa tur ak sa sant ak téléphone indi ko. Wasalaam, jërëjëf sëñ.
Siyaare di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Noonu laa koy ñaanale njabootu sëñ Tuubaa gépp ak njabootu maam Seera Faal gépp. Di dellusi rek ci kàddu yi fi jot a jaar yépp. Maa ngi jégalu bu baax nag ci kàddu yi may yëkkati ci sama kilifa yi, waaye nag dafa wax ne mënuñoo bañ a ñàkk a wax, ndax lii ngeen wax ci xale yi, man ñaari pàkk dama féete penku ak soowu. Bu nëgënee noo ngi te suñ buntu kër toog, yor seeni sareet, yor seeni jakarta, taxaw ci pàkk bi, toog ci fa pàkk bi borom da koo jënd yëkkati ko kaweegut, waaye fa la ñuy toog di def la ñuy def te kenn ñëwut a nga. Daaw miir ba sës ci nun dafa daanu, bi mu daanoo ay xaj lañ fa yeew. Kuti yi bu guddee dañu nekk ban tëdd, ñu teg ko ci suñu pays ci biir kër gi, ci wana yi, ci karo yi, muy fanaanee baw ci suñu fenêtre yi ba bët set. Bu fajaree bu ñu jógee di jàpp, ñu dàq leen doog a mën a jàpp. Loolu lépp ñu di ko dund ba fi ne nii. Lii ma lay wax ni bu ca kanamee tuuti, boo demee ca pàkk ba bu nis gis ñu fekk la fa te mënoo ci dara. Ñu di ko dund ak ñoom nag bu yàgg ba tey, mënunoo fexe ba gis ku nu ko saafaraal. Chaque jour ñu di ko dund ak ñoom. Man nag maa ngi waat ci ne suñ njabootu ñi sant Faal, sëñ Moustapha Diop mii, li may wax suñuy gone ñoom moo leen jàngal. Kër Baay Kàbbu Faal fa laa dëkk, fa laay waxe. Mboolem njaboot gi fa sant Faal, suñuy gone bu liggéey bu ñëwee toog nañ seen buntu kër attaaye, bu noppee tëri nañ. Ñun suñuy gone bu ñëpp meloon na ñoom, dëkku sëñ Touba bi ma ne dara du fi tilim, ndax xëy na seeni baay néew fi, waaye nun ñi jigéen ñi jànkonte na nag suñu njaboot ba liñ bëgg ci ñoom am nañ ko. Pàkk ba bam, waaw, pàkk ba bam daanoo, miir ba ba mu daanoo, borom kër ga, sama doom dana ko léegi may ma ma miire ko, ndax kër gi xaj yi fii dugg neexuma. Daf ne ko doo ko miire ndax dama koy fondation ba ay seng la fa taqale. Loolu lépp nag koñ ba di ko jànkonte di ko dund. Asalaamaaleykum.
مثل اسمها بجاي خير من نبات وجل إلهي مسكني بابات مثل اسمها بجاي خير من نبات وسليا علي أفضل الصلاة وآله وصحبه سوي الصلات وكل من قدمني أو سارا فنجني واخفض له أو سارا وكل من عابني أو مالا إلا يفرس خدا أو مالا وكل من ستمني أو لاما فأبلغ توبة واستسلاما وكل من أساس النوبيا فليقلب قلبه يا ربي يا فلتكفني أسى جميع العالمين ولتكفني مسايا رب العالمين وجل بنائي.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu fekk ci jotaay bi muy Touba Buqatul Mubarak, bokk ci barab yi nga xam ne mooy barab bi lënkaloo di Touba. Ñu leen di leeral nag jotaay bi kilifa yi ñu àndal te ñu ñëw fi ci ndigalul Sëriñ Amdi Xadi Fall ngir sàmm war mooy Touba. Kon ginnaaw bi ñu santee suñu borom, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaanal tamit Sëriñ Amdi Xadi Fall ñu yàgg fi te wér, moo sàkk ndaw yi sëñ Daam Abdourahman mi nga xam ni rakkam la, di jëwrinam, di taalibeem, dénk ko liggéey bi nga xam ni mooy yéwénal diggante dëkk bi ak maanaam ñi nga xam ne ñooy sàmm war mooy Touba. Commission bi ñuy wax ne médiation ak relation extérieure, sëñ Daam mi moo ko jiite. Ànd na it ak ay njabootam wala ay doomam, sëñ Fallou Fall Cheikh, Mi ngi ci ak sëriñ Cheikh Baye Fall, sëñ Assane Fall ak sëñ Mor Talla Sall mi ñu ñëw fii ngir indil leen kàddu yoo xam ne kàddu yu sëriñ bi la. Loolu nag lam ci jublu mooy dëkk bi yaatu na, waaye ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te ndigal loolu nga xam ne moom la sëñ Muntaxa sant sëñ Amdi Xadi Fall, ñëpp la ko sant. Njabootu maam Cheikh Fall nag dañoo nekk xaj na ca bopp ba. Ñu bëgg nag seet nan la ñu koy bokke ànd yéwénal ba lépp mën a tegu ci aw yoon. Su ko defee nag sëñ Cheikh Baye Fall mi dana leeral ni nga xam ne noonu la ñuy doxale ci loolu. La ca jiitu nag weesuwut lettre bataaxal bi nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké xaatimoon te bokkoon ko ak ñi fi bokkoloon nekk di njabootu sëriñ Touba. Lam ca digle woon rek la ci sëñ Muntaxa di digle, lam ca tere woon moom lay tere. Lañ ca doole daal mooy politique ak football. Ñu ngi wàcce kon suñu kàddu, jërëjëf.
Ci turu sëñ Daam, sëñ Mortala ak mboolem njaboot gi ñu àndal yëpp, jël nuyoo bi di ko teg ci seen loxo, mu tegal ñu ko ci mboolem ñu ci barab bi yëpp. Ñoom ay leeral rek yoo xam ne dañ ko bëgg leeral ci doxaleenu liggéey bii nga xam ne moom lañ tàmbali, muy sàmm war may Touba. Am na nuñ ko doon doxale, waaye bii yoon dañoo bëgg a soppi liggéeyin wi. Soppi liggéeyin wi weesu bokk ko ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal sëñ Touba te ñu dëkk ci biir Touba gii. Ñu tàmbali woon nag diiru bañ ko commencé ba léegi nii, tàmbalee ko ci buntu kër sëñ Touba yi ba ci buntu kër Cheikh sëñ Touba yi, ba yegg ci fii tey jii ci chef de village yi ak délégué de quartier yi. Niñ ko taamoon mooy dañoo fas yéene gox buñ fi dem, bu dem penc la kilifa ne fa, ci kilifa la ñu dem sàkku ci moom mu sàkk ay ndaw yoo xam ne daf koy boole ak ñun. Bu dee chef de village, dañuy sàkku ci chef de village bi mu sàkk ay ndaw yoo xam ne da koy boole ak ñun. Ndaw yooyu nag buñ mënee toll ci 10 baax na. Su ko defee ndaw yooyee dañ leen di wutal ay carte. Liñ leen di wutal ay carte mooy dañuy fexe ba kenn ku ci nekk ñu wutal nga joxe sa photocopie carte d'identité ak sa benn photo bu ndaw, ñu boole ko ak photocopie carte d'identité bi, wutal la benn carte boo xam ne carte bi day mel ne carte d'identité. Su ko defee carte boobu noonu day mel ne moom mooy représenté sàmm war may Touba fii ci quartier Boukhatoul Moubarak. Su ko defee kenn ku ci nekk xam ne carte woowu moo lay permettre pour nga mën a dox ci li nga xam ne mooy kuréelu sàmm war may Touba fii ci quartier bii. Loolu nag ni ñu ko defee mooy kenn ku ci nekk da ngay fexe ba ki ngay tànn mu doon koo xam ne tànneef lay doon. Bu fekkee ne chef de village bi moo koy tànn baax na, su fekkee day wax chef de délégué de quartier bu ne tànn kenn nit, ñu xool nuñ koy tànnee ci seen biir, mu doon ay tànneef yoo xam ne li sëriñ bi bëgg ñooñu daañ ko mën, li sëriñ bi bëgg it ay ndaw a ko mën. Mag ñi sax mën nañ cee bokk, waaye ay superviseur la ñuy doon ci biir gone yi. Kon su ko defee buñ ko dajalee rek, suñ ñu ko yónnee, soobee Yàlla daañ ko defar, kenn ko ñu jox la carte bi nii lay mel. Photocopie carte d'identité ngay joxe, taf ci sa photo ak sa numéro téléphone. Soo nu ko yónnee ñu defaral la benn carte boo xam ne day mel ne carte d'identité, noonu lay tollool. Carte boobu mooy wane ne yow kat ci kuréelu sàmm war may Touba nga bokk, waaye ci Boukhatoul Moubarak bii fi nga koy saytoo. Su ko defee kenn ku ci nekk ñu def ci numéro téléphone. Bu ëllëgee lépp lu ñuy gis fii loo xam ne lu dëppoo ak lu sëriñ bi bëgg la, yéen ngeen taxaw ci loola ba loola ñàkk a saafara, ngeen doog a woo kuréel gu mag gi ñu ànd ak yéen saafara loola. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbooleem mbokki julli di fi teew, mbokki taalibe yëpp. Ginnaaw bi nu jiitalee ci nuyoo bi xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral. Di siyaare bu baax, di ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall, xalifa général kullu Baye Fall, ak mbooleem ñi aju ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di nuyu mboolem Cheikh Sëriñ Touba yëpp. Tàmbalee nuyoo bi nag ci jëmm ji toog teewal fi sëriñ Amdi Khady Fall, wuutu fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax ci ndigalam la ñuy doxee, muy Baye Ndam Fall. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare mboolem ñi mu àndal. Bari nañu ma ci xam, waaye bu ñu yemee ci moom rek dana matale ñëpp. Xam naa damay jiital ay kàddu rek ci wax leen ci barab bi nu ñëw ak délégué quartier yi ñu fi fekk, ci turu Serigne Saliou Dieng mi nga xam ni moom mooy chef de village Touba Boukhatoul Moubarak. Barab bi nekk barab boo xam ni xam naa ni xëy na ñin koy jottali mooy ñi ko xamut, waaye seen jëmm yi moom yéen a nu gën a xam barab bi, yéen a nu ko gën a miin, ndax Serigne Saliou mi ko joxe woon kër maam Cheikh Ibrahima Fall la ci jiitaloon. Te it lépp lu sëriñ bi digle woon Daa fekkoon ne bi ñuy sanc barab bi ñu sancaale ko muy Sëriñ Saliou Dieng leeral na la bala mu laa jox ñeenti borne yi nga fi am, wax la ni nga fiy nekkee. Kon loola it dëppoo ak ndigal la jóge woon ci Sëriñ Abdou Lahad, jaar ci Sëriñ Saliou mi nga xam ni moo ko joxoon liggéey bi. Moo tax ba nosu gi mu nosu tax na ba luñ fiy def rek bu ñu koy woote day yomb lool, ndax Sëriñ Saliou Dieng jëwriñu délégué yi muy Sëriñ Fallou Diba, su ko nee na fi mbooloo mi daje, mbooloo mépp ci lu gaaw dinañ daje. Bu ñu fi dajee it genn kàddu lay doon, kàddu go buñ ko joxee Sëriñ Daouda Mbaye mii bokk ci kër maam si Ibrahima Fall, bu ko jotalee lépp day mat. Bu dee loo xam ne daa jëm ci bureau bi, fuñ ko luñ fi yëkkati ci kàddu, sëñ Maguette Mbengue mi bokk ci secrétaire yi su ko yëkkatee loola lépp day mat. Nu ni nu bokk ci ñi nga xam ni communicateur lañu, waaye bokk ci ñi nu boole ci ñi fi yëkkati kàddu te nu dëkk fii ci barab bi. Ñi doon ay communicateur ca doon te dëkk ca dëkk bi tey doxe doxin wi sëriñ bi bëgg ci war may dëkk bi, ñooñee noo leen jiite. Keneen nag ku ñu ci gis muy doxe neneen wala muy waxe neneen, ñooñe xëy na nuroo am na, waaye bokkul ci suñu kuréel. Moo tax bi nu féetee fii nag sëñ Saliou Dieng lépp lu ñu fiy def dafay wax ni nanu ñëw ànd ak moom liggéey bi. Délégué quartier yi nga xam ni ñoo fi teew ginnaaw sëriñ Fallou Diba moom ma tudd léegi tamit jëwriñu délégué yi, sëriñ Daouda Mbaye quartier Subulu Salaam mi ngi fi toog, sëriñ Gora Seck quartier Bousra Lana mi ngi fi, sëriñ Mbacke Diop quartier Wakaan Xaqan mi ngi fi, sëriñ Dongo Diop Jannatul Firdawsi mi ngi fi, sëriñ Naar Ndiir quartier Minatul Ahla mi ngi fi, sëriñ Cheikh Diop Touba Senelec, sëriñ Assane Gueye Daaru Wahab, sëriñ Bay Sall quartier Soxna Assu Gaawaan, sëriñ Mor Lay quartier Mam Mor Diarra, sëriñ Fallou Diba mooy mi ma doon wax léegi quartier Daaru Salaam la jiite, sëriñ Gora Fall Tayba, sëriñ Bàcci Loum Buqaatul Mubaaraka. Dafa am quartier boo xam ne ci bunt bi moo tudd Buqaatul Mubaaraka, ñu bootal ci quartier yi ci des muy village bi. Sëriñ Gora Xuma Nasrullah, sëriñ Sidi Souare Mouwahibu Naafi mooy pàkki donga yi, sëriñ Mor Ñas Usnul Maab, sëriñ Aliou Maroon Madinatul Munawara, sëriñ Daanu Jong Umul Xuraa, sëriñ Maam Mor Kamara Daaru Xafoor. Li lenn la ci lu ma jotoon a tënk. Yeneen quartier yi ci des dafa fekk ni jataay bi tàmbali, ñu ne nanu wéel leeral leen ko. Di sàkku nag sëriñ bi ngeen ñaanal nu sëriñ Saliou Dieng, ndax kilifa la goo xam ne gu mat kilifa la, te it ku dëggu la, te it liggéey bii nga xam ne moom la ko sëriñ bi dénk, tawféex jëm ci am mooy kër sëriñ Touba gërëm na ko, kër maam Cheikh Ibrahima Fall gërëm na ko. Loola it firnde ji lii la ci. Kon nag noo ngi leen di xamal ni alhamdulilahi rabbil alamin bi ngeen nu fi fekkee, fekkoon itam képp ku dib délégué ci quartier yi, saa soo xëyee yaa nga doon saytu fa nga nekk. Boo fa gisee ñuy tëgg, mbaa nga gis fa ñuy way, mbaa nga gis fa ñuy def lu dul noona di football, yaa nga ca doon taxaw. Kon nag feddiliwaat ndigal li, yokkaat laxasaay gi la, soññeewaat la. Kon ma bàyyi li ci des sëñ Maguette Mbengue mu eggale ko. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Ginnaaw bu ñu nuyoo sëñ Amdi Xadi Fall, xalifa général Baye Fall, ñu ngi nuyu sëñ Amdi sëñ Daam, di jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxoom, ñu jàllale ni ko mbooleem délégation bi mu àndal. Di sant bu baax ci ñëw gi mu ñëw fii, ndax barab bi dafa bokk ci barab yi nga xam ne day barab bi Sëriñ Tuubaa, te lépp loo xam ne Sëriñ Tuubaa da koy bëgg ci dëkkam bi, keppaaram buñ ci ñëwee ba fii di leen ko fàttali, loolu dafay doon loo xam ne lu ñu bëgg la. Ki nga xam ne si moom la Yàlla teg mu jiite barab bii di Sëriñ Saliou, moom day ay xëyam ak ngontam yépp mooy di wéy ci ndigal. Waxoon na tamit lu mu néew bari, bu ñu ñëwee nañ fi jël kàddu ci ndigalul Moustapha Seck mi nga xam ne moom la mooy secrétaire am, waaye Yàlla dafa dogal mu nekk ci ay yitte, xam naa jombul bala ñoo àggale jotaay bi dina agsi. Ci kàddoom laay waxee, muy waxee ci kàddu Serigne Saliou Dieng. Nee na daal mi ngi leen di xamal ni sant na Yàlla bu baax, ndax barab bi Serigne Saliou bi mu ko koy jox da ko waxal ni ko demal nga saytul ma barab boobee, te nga xool ña nga ànd, ña nga déggoon nga àndal ma ak ñoom. Yàlla suturaal na ko ba mboolem ñi mu àndal di bokk di saytu barab bi, ñi ci bari fii la leen xame ci ni mu koy waxee, waaye Yàlla dogal na mu nekk ñoo xam ne xam naa baatub sëriñ boobee na nga déggoon naa ak ñoom ci liggéey bi, te it ñu ko jàppale nañ. Bañ na ko ba daanaka ñi ci ëpp ñëpp ay Baay Faal lañu.
Waxoon na ni dëkk bi moom dina fi maanaam ñett dina leen ci bàyyi xel. Dëkk bi dafay bàyyi xel bu baax a baax ñi sant Mbàkke ngir Sëñ Tuubaa, na ci bàyyi xel bu baax a baax ñi sant Faal ngir maam Cheikh Ibra Fall, waaye dafay bàyyi xel ñu baax a baax ñi sant Busa ngir maam Jaara Busa. Dëkk nag bu fekkee ni da nga koo yaakaar di dox ca suuf sa, di ñaan Yàlla boo fi jógee ñu def la ca, war nga di góorgóorlu ci sàmm ci war may ba bu ëllëgee boo duggee ci biir doo am gàcce. Kon sëriñ bi, ñi ngi lay sant bu baax a baax ci fàttali gi nga ñuy fàttali, di la sant bu baax ci jéego yi nga ñëw ci Boukhatoul Moubarak, ndax fii kat da koo fonk lool moom. Ba tax na nee na moom bu sañoon da daan wax sax ñaar bu ñu tegoon muy sama bakkan bii jóge ci fii jag, man na maa faatu lool ci fii jag. Loolu nag la ko waral mooy ndénkaan la ko sëriñ bi dénkoon. Kon képp ku ñëw fii di fàttali li nga xam ne dafa jóge ci Sëñ Tuubaa, loolu la ñun li ñu waral mooy sant la, gunge la, tatatal la. Di la xamal nag fii moom bu soobee Yàlla lépp loo xam si luñ fi bëgg la, suñ borom day mooy dogal, wante moom de am na pas-pas, Yàlla dimbalee na ko ci ñii mu àndal. Saa yu leen woowee bala moo mat 10 minute dañ fi daje ca li mu leen wax dañ ko sàmmonteeg moom. Fi la nekk tey ji ba une heure mu dem, wax na bu ñëwee nañ la sant, dalal la ca lii nga wax, ñu bàyyee ko ko ba bu ñëwee dina dajalewaat ñëpp defe ko ni nga ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
يجرني إلى خيور سافيا واجعل بنائي بناء علمي وعمل بسنة وعلمي. واجعل بنائي بناء الاعتداء ولتكفني كيد كل سيتداء ولتكفي.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jiital ci suñuy kàddu nag ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, sama borom yàlla na ko fi bàyyi te may ko wér, ba li mu bëgg ci toolub Serigne Touba bi lépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Noonu lañ koy ñaanal it borom penc mi muy Sëñ Abo Baraka mi toogee jotaayu Alaaji Fallu Mbacké, di siyaare itam Cheikh Abdoul Fatah ak mbooleem njabootu Sëñ Fallu gépp, di leen ñaanal ak mucc ak wér ak i xéewal. Di ñaanal Sëñ Amdi Xadi Fall mi nga xam ni jotaay bii moo tax ñu toog fi, di ko ñaanal, di ko sàkkul tam ci yéen murit yëpp ngeen ñaanal ko mu yàgg fi te ànd ak wér. Waaye nag di siyaare suñu kilifa gi nga xam ni moo fi jëmmam tey, teewal ko fi, muy sëñ Daam Abdourahmane Fall moom sëñ Mor Talla Fall moom suñu maam Cheikh Ibrahima Fall, ak sunu sang bu tedd ba soxna Mbène Fallu moom Alaaji Fallu moom Cheikhul Khadim. Mu ñëw jiite délégation bi nga xam ne ñooy commission bi ñuy woowee ci sàmm war may Touba, médiation ak relation extérieure, nga xam ne ñoom ñooy yéwénal li ci biir ak li ci biti lépp ci kuréel gi ci wàllu liggéey bi. Mu ñëw nag ànd ak njabootu boppam gi, mën nañ cee tudd Serigne Fallou Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Moussa Fall, waaye ak sëñ Cheikh Baye Fall mii moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbenda moom sunu maam Cheikh Ibra Fall. Sëñ Assane Fall it mi ngi ci, moom sëñ Assane Dabaye moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibra Fall, ak sëñ Mor Talla Sall mii di kenn ci njaboot gi nga xam ni ku ci biir kër Cheikh Ibra Fall lañ nekk seen lépp, ak man ndongo si di wax ak yéen di Bada Fall, di doomi sëñ Daam Saliou moom maam Saliou rakki Cheikh Ibra Fall. Ñu ñëw nag ci jotaay bi, li ko sabab nag mooy liggéey bii nga xam ni Cheikh Mamadou Mountakha da ko jël teg ko ci njabootuk sunu maam Cheikh Ibra Fall, ka ca bopp ba nag di sëñ Amdi Khady Fall, ngir ñu sàmmal ko war may dëkk bii di Touba. Loole nag day mel ni waa kër Cheikh Ibra Fall Lamp dañoo doon rek jëwriñ yi, waaye liggéey la boo xam ni mboolem ñi nga xam ni ñoo bokk dëkk bi, muy ñi mu bokkal ci wàllu Serigne Touba, muy ñi mu bokkalit ci pas-pas, nga xam ni seeni maam wala seeni baay dañoo àndoon ak Cheikh Ibra Fall di liggéeyal Serigne Touba ba làq ngërëmam. Waaye loolu lépp nag day mel ni kenn jiituwu ci nag chef de quartier yi ak délégué de quartier yi nga xam ne ñoom la ñu def ay pàcc pàccaan ci dëkk bi di leen ko saytuloo. Bu chef de village bi jiitee quartier bi tam wala village bi, jëlaat nag ñoo xam ni ñu muy doge ci jëmmam la ci ab liggéeyam, kenn ku nekk mu tegaat ko fi barab. Kon day mel ni ñooñee bu ñu lënkaloo mooy daal di nekk Touba gu mat sëkk. Ñu gis ne nag kon liggéey boobu ngir ñu am ci li nga xam ne moom la ci sëriñ bi bëgg te santaane ko, dara gënu cee gaaw yéen ñi nga xam ne yéenay délégué yi nga xam ne yéen a nekk ci quartier yi. Kenn ku ci nekk Taxaw ci na mu ca war a taxawee. Looloo taxawoon nag sëriñ Daam Abdourahmane mi ak commission bi doxal loolu, ñu ne woon ngir liggéey bi ñu mën cee am bëggug sëriñ bi, ginnaaw bi ko Sëriñ Amdi Xadi santaane ni nañ ko defee nii. Lay tax kon mu mën a sotti mooy ñu tënku ci doxin wi. Loola mooy ñun ñëpp njabootu sëriñ bi lañ, te njabootu sëriñ bi moom fu ci waay nekk rek dale ko ci sa biir kër, sa buntu kër, kër ya nga séqal, ya nga xam ne tey lépp lu ñuy war a saytu ci lu délégué de quartier war a def, yow xam nga ñooñu, jaxasoo nga ak ñoom, nga tàmbalee sàmm war may Tuubaa ci sa diggante ak ñooñu. Moo xam da nga leen di woo penc leen, ngeen waxtaane ko, seet na ngeen koy na ngeen di tënkoo ba liggéey ba mën a mel ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu nag moo taxoon sëriñ bi ne nañu fi ñëw tey waxtaan ak yéen. Am na nag méthode boo xam ne moom la ñu bëgg ñu liggéeye ko, àndandoo ko ak yéen, ñuy xàccandoo di tegandoo, ndax dañ ne nañ ko def june, nañ ko waxtaane mooy la ca jiitu. Te yanukati xëddeen wax nañ ni dañuy yëgoo. Te yéen ñi nag responsabilité yi ngeen am ci dëkk bi, yaakaar naa bu ngeen ko jëlee te téye ko, liggéey bi dana am ak danañ ci mën a jëm jub daal, li ñu bëgg danañ ko ci mën a am. Sëñ Cheikh Baye Fall mii nag xam naa bu jëlee kàddu dina leeral doxin wi nga xam ne moom la war a leeral ngir nan la ñuy def ba mën a synchroniser ak yéen ci liggéey bi, lépp nekk benn daal, ñu mën a bokk di doxandoo, di yëgandoo lépp. Kon defe naa sama kàddu mën naa ko wàcc foofu, jébbal ko micro bi, moom dana leeral nan lañ ko bëggee. Waaye li ci sëriñ bëgg daal mooy ñu daje ci tawféexi sëriñ bi, ba li sëriñ bi bëgg te deg ko ci loxol Cheikh Ibra Fall, ñu àndandoo ñun ñëpp defe ko ni nga xam noonu la ko sëriñ bëgge bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di jiital ci nuyu bi sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla yokk aw fanam te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanal Cheikh Abou Baraka ak njabootu sëñ Tuubaa gépp. Ñoo ngi leen di nuyu, sëñ Baye Ndaam, ñu ngi lay nuyu, di jaare ci nuyu bi ci bunt bi, ci yow mi ci bunt bi yow la ñuy jaare nuyu bi ak yaa ñi nga àndal. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, tey rafetlu jotaay bi, mu neex nu lool te ñu yàkkamti woon ko lool it. Xam naa danaa ci jàddale ay kàddu yu néew rek, ndax liggéey ba nam daan doxee ak nun nañ ko bëggee woon da ca am ak wuute gu ci amoon. Liñ bëgg mooy ñi nga xam ne dañoo nekk fii, lépp lu ñu xam ne léegi luñ wax luñ dem ba mënuñ ca dara, suñ ko yëgalee ñu ko war a yëgalee, ñu gaaw noo wallu dimbali ñu ca loola. Mooy tax li ñuy tere nu itam mën cee am ndam, ndax des na yeb nit ca la muy liggéey, ña ko jiital di ko liggéeyloo, xëy na taxawaay bañ ko waroon taxaw dañ ko caa taxawut noona. Loolu nag lañ bëgg léegi ñun tam niñ ñu war a taxawee ci ñu taxawee niñ war a taxawee ci liggéey bi, yéen ngeen taxaw woon niñ ngeen war a taxawoo, ba lépp loo xam ne léegi luñ gis la loo xam ne léegi mënuñ ca dara, bu ñu leen ko waxee yéen itam ñu bañ a muy bañ a yàgg ngeen ñëw fajal nu loola. Dana jàppale ci liggéey bi ba tax léegi koo ci wax dana ko dégg, waaye nag bu loolu amul rek day daal di sooxe. Kon loolu bëgg nañ ko ci. Lañ leen la ca dolli ko mooy ndax ay nit foo fekk ay nit am na ñoo xam ne neex na ñoo waxal, am na ñoo xam ne neexu ñoo waxal. Ki nga xam ne du dégg te boole ko saa su ne mi ngi def loo xam ne léegi du noonu ci dëkk bi, ñooñu it dañoo war a am ab taxawaay buñ ci taxawee. Taxawaay ba moo di maanaam su fekkee ñi nga xam ne dañuy saytu loolu dañoo yor ay tëni, dañoo war a am ñeneen ñu nekk seen biir ñoo xam ne dañoo yor ay tëni, ñoom itam di saytu. Ndax am nañ fi fii foo xam ne lu ñu jaaxal la, bu guddi jotee boo fa demee boo bëggee yàmba ñu jaay la ko, booy taxaw dañu la ko jaay, boo demee fekk ñuy tux. Te loolu wax nañ ci waxati waxati te amuñu ci saafara. Kon nag loola la koy saafara mooy ku yor tëni mënu koo jàpp, koo xam ne day dem ci seen biir di luñ ñitu moo ko mën a jàpp. Su ko gisee boobaa mu woote, bu ko defee boobaa léegi loolu ñu saafara ko, bu ñu ko defee loolu dana dañ. Suñ xamoon nag am na ay civil yu nekk ci biir Baye Fall yoo xam ne ay civil lañ yoo xam ne amuñu tëni, bu soobee Yàlla loolu dana wàññi ko, ndax kenn ku ne da nga yaakaar ne léegi boo taxawee yaa ngi taxaw koo xam ne ab civil la ci yow di seetlu mel noonu. Loolu moom dana ñu jàppale bu baax. Loolu daal laa ne woon léegi naa ko jàllale. Su ko defee léegi maanaam nu itam ñu bokk ci taxaw nun ñëpp, ndax wax dëgg Yàlla li sëñ bi bëgg rek moo war a am te mooy amit soobee Yàlla. Nun daal noo ngi fi, nun jekk nañ lii nag, yàkkamti woon nañ ko, waaye dañ coo xamutul fu ñu koy aw. Kon nag bu ngeen dikkee fekk si nu, nu itam sañ nañoo jàddale suñuy lënk-lënk yi nga xam ne maanaam daf doon tënk ci suñu lu ñu doon gàllankoor. Moo tax léegi maanaam itam ma jël ci kàddu googu léegi di ko ci jàllale. Maa ngi leen sant di leen gërëm tey jéggalu kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu, jiital ci nuyoo bi Sëriñ Alaaji Njaay ak délégué de quartier yi nga àndal yëpp. Ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Daam Sali mii nga xam ne sëñ Daam sëñ Mortala ñoom ay leeral rek yoo xam ne dañ ko bëggoon a indi ci liggéey bi nga xam ne dañ ko am ak cappat goo xam ne dafa wuute ak nañ daan liggéey bu njëkk. Bii yoon nag dañoo bëgg a soppi liggéey bi ànd koog ñëpp. Loolu moo sabab tey jii ñu daje fii ci chef de village yu Ndindi di Alaaji Njaay. Niñ ko bëgg a doxalee nag mooy dañoo fi nga xam ne jaar nañ fi fépp ba yegg si fii, dañuy sàkku ci borom pénc ma wala chef de village ba mu sàkk ay ndaw yoo xam ne daf koy boole ak ñun, muy doon ndaw yoo xam ne dañuy nekkal kuréelu sàmm war may Tuubaa fii ci Ndindi. Ñooñu nag niñ koy doxale mooy dañuy fexe ba chef de village bi wax délégué de quartier bu ne mu fexe ba wut ñaari nit yoo xam ne daf leen di tànn, muy nit ñoo xam ne nit ñu am pësteef la ñuy doon, nit ñu dëgg la ñuy doon, te ñu doon ay tànneef, te ñu bañ a xool ku leen neex rek wala koo jàpp ne mën na cee ànd rek ñu dugal ko ci. Dañuy xool koo xam ne lañ bëgg wala la sëriñ bi bëgg ma nga ca, ñu tànn ko, wutal ko aw carte, boole leen ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréelu sàmm war may Tuubaa. Loolu nag bu fekkee am na kenn ku ci nekk ñaar ña nga tànn danga koy wutal benn photo bu ndaw ak photocopie carte d'identité, ñu jox ñu ko, ñu wutal leen aw carte def ci kuréelu sàmm war may Tuubaa fii ci Ndindi. Su ko defee koo gis ku ne dana xam ne kii kat ci kuréelu sàmm war may Tuubaa Ndindi la bokk. Noonu lañ ko bëgg a doxalee, comme nii nga xam ne noonu la ko waa Gede defee, mooy bii nii moom la ko waa Gede yi defee. Kenn ku ci nekk ñaar ña nga tànn da nga koy wutal benn photo bu ndaw ak photocopie carte d'identité ak numéro téléphone am, mu bind ko ca, jébbal ñu ko, ñu wutal ko carte boo xam ne dafay mel ne carte d'identité, photo am da ciy nekk, turam nekk ci, santam nekk ci, numéro carte d'identité mi nekk ci, gox ba mu dëkkit nekk ci. Su ko defee boo léegi si biree ñii nga xam ne ñoo nekk ci biir Ndindi ñëpp daañu xam ne kii kat ci kuréelu sàmm war may Tuubaa la bokk, waaye ci Ndindi gii la bokk. Su ko defee lii nga xam ne moom la Alaaji Njaay wax dana leen jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a liggéey fii. Nun ñii di Baay Faal yi danañu jàppale ci liggéey bi nga xam moom lañ bëgg a liggéey, ndax Tuubaa yaatu na yaatu boo xam ne su ko Baay Faal yi bëggee dajal dana bari lu sooxe, waaye buñ ci boolee ñëpp nag, ndax liggéey bi ñëpp a ko bokk, donte dañoo jiital Baay Faal yi, waaye ñëpp la ko sëñ bi jox, ndax koo fi gis ko ne rek ci kër la jógee. Ñii def ñaawteef yi ci mbedd yeeg ñëpp ci biir kër yi la ñuy jógee. Kon nag loolu moo doonoon leeral yi nga xam ne moom lañ ko ci bëggoon a leeral. Bu ko defee kenn ku ci nekk chef de délégué de quartier yi na fexe ba am benn carte boo xam ne daf koy indi. Bu dee ñaar sax baax na, ndax Ndindi rëy na rëy goo xam ne yaakaar naa 10 nit dana ci tuuti. Kon 20 nit yi mooy gën. Muñ ko defee kenn ku ne ñaari nit, soo ko xoolee dana nekk 36 nit, parce que 18 délégués de quartier ñoo fi nekk. 18 délégués yi bu ko ne joxee ñaari nit day daal di nekk 36 personnes. 36 personnes yooyu nag dañ leen di wutal ay carte yoo xam ne ñooy saytu liggéey bi fii. Bu ñu demee ba loola am jafe-jafe ci ñoom, ñu mën a woote ci kuréel gu mag gi, ñu ñëw ànd ak ñoom loola saytu ko ba ni ko sëñ bëgg maame ko noonu.
Taalibe yi kon dafa mel ne dafa ndigal dafa jóge ci sëñ Tuubaa, jaar ci maam Cheikh Ibra Fall, ñëw fii ci sëñ Mbàkke Daba Sarr. Léegi nag ñoom ñii ñëwoon na barkaat dem ci sëñ bi waxtaan ak moom. Sëñ bi boole woon nag sëñ Modou Diop chef de village mii. Léegi nag wax ji nga xam ne moom la sëñ Modou, sëñ Mbàkke wax, ñu dul sëñ Modou lu mu ci wax. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi di nuyu mbooloo mi fi toog yëpp, di nuyu sëñ Ndam Fall mi nga xam ne tey moo fi toogal Cheikh Ibra. Jot ndigal loo xam ne ni ko Abdou waxee rek, dafa jóge ci xalifa bi ñëw ci xalifa Baye Fall mi, ñëw ci sëriñ Mbacke Daba Sarr mi nga xam ne moo fi nekkal borom Daaru Musti. Mu ñëw nag mu wax ko li nga xam ne mooy ndigal li ak ni ndigal li demee ak liñ ci bëgg. Ndax boo gisee mu jóge ci xalifa bi jaar ci xalifa général de Baye Fall, ñu ñëw ci sëñ Mbacke Daba Sarr wax ko ko ndigal loolu moom lañ dëggal te moom lañ bëgg kenn ku fi jóge nga xam ne ndigal li jot nañ ko ak niñ ko jotee ci amut ay caaxaan, amut ay lenn. Moo tax ñu jaar fi ñu ko war a jaar, na mënoon nañ koo def sax te duñ jaar ci kilifa yi, waaye nag bëgg ñu xam ni mu demee moo tax ñu jaar ci kilifa gi ñu war a jaar lépp. Bañ jaaree nag ci sëñ Mbacke Daba Sarr, mu wax Abdou Guèye mi na ñëw fi man, ma woo tout le délégué de quartier yi nga xam ne ñoo ne ci Daaru Manaan ak gone yi nga xam ne ñoo ne ci Daaru Manaan ñëpp, ñu dégg ndigal li nga xam ne dégg nga moom lañ santaane. Ndigal li nag daanaka wax ji du bari, amut temps, ndax ñaar rek moo fi ne.
Koo xam ne dañ ko war a digal te nanguwul ndigal, ku nanguwul ndigal, dangul ko digal ak doo def ndigal, ku deful ndigal ak loo gis ba ëllëgee na nga xam ne yaa ko teg sa bopp. Ndax ñii jël nañ ci loo xam ne ni bi soo Yàlla duñ ci dellu gannaaw tey, duñ ci dellu léegi. Ñoo bëgg nag ni ko sëñ bi waxee, ñun ñëpp ñu jàppee ko noonu. Ndax sëñ Mbàkke nee na nañ na ma wax na ma na nga woo tout le délégué de quartier yi képp, ñu jàpp kenn ku ne na nekk muy Baay Faalu boppam fa mu nekk, ñu jàppale leen. Te amul ta kenn ku ne na nekk moom mooy Baay Faal, mooy Cheikh Ibra, ñu jàppale ko ci liggéey bi nga xam ne moom la sëñ bi liggéey moom sant ci dëkkam bu sell bii. Loolu nag liñ ci bañ mooy yëguma woon wala tinuma woon wala xawuma ko woon noonu. Looloo tax ñu doxalee ko nii na mënoon nañ ko bañ a doxalee noonu. Ndigal li nag man mi sama bopp laa koy tàmbale, sama kër gi laa koy tàmbalee ba ci ñeneen. Ndigal loo xam ne daal bu xasee ba jóg, jóg na, amatul xamatuma, amul dégguma, amul kii, amul leneen. Li ci war yëpp daañu ko def. Nga bëgg nag yéen délégué de quartier yëpp ñu nekk ci quartier yi, 30 délégué de quartier ak ñett ngeen. Kenn ku ci ne fa mu taxaw na fa taxaw muy Cheikh Ibrahima, taxawal Cheikh Ibrahima, ndax ndigal li lenn la. Surtout maa nag yéen waa Daaru Manaan gii, mais Daaru Manaan gii lu ngeen ci mën na ngeen ko jàpp seen téeméeri loxo yoo xam ne ci yaakaar naa di ngeen ko def. Ndax yaakaar naa ne ndigal moom bu jógee ci kilifa bi jaar fi mu war a jaar, jaar ci borom Daaru Musti, yaakaar naa ne amul taax. Ndax ku xam de borom Daaru Musti, xam sëñ Tuuba, xam na ne buñ ndax kër gii ñu toog fii ne ndigal la ko sos, muy Daaru Manaan gii. Ndax Daaru Manaan bi sëñ Tuuba demee ci géej gi la ko maam Thierno sëñ ci ndigalu sëñ Tuuba mu nekk fii. Daaru Manaan am ñaari ñetti point yoo xam ne nii da ko am yoo xam ne ñu bari sax wumpale nañ Daaru Manaan. Ndax Daaru Manaan boo na sexew gi, kenn ku ne xam ne bi sëñ Tuuba di wut Tuuba sexew gi la ko doon wutee. Te boo demee ci sexew gi, jumaa ja fa sëñ Mbàkke Daba Sarr mi def ak njabootam ña nga fa. Nga wuti penk 1 kilomètre 500 muy fettoo. Fettoo daara yi nga xam ne borom Daaru Musti bi mu jógee guy ngor a sëñ ko 300 dong yëm àndaloon fettoo la ko def muy fettoo. Surtout borom Daaru Musti nekk fa ak surtout sëñ Mbàkke Buso muy sëñ Jiili Mbàkke. Jumaa ji nga xam ne dégg nga bu sëñ Tuuba ñëwee juróom benn weer yëm am nga xam ne fi la toog benn bërëb ci jumaa ji la fi nekk borom Daaru Musti di fi julli waxtu ba fii la bàyyi daaru borom Daaru Musti dem gànnaar. Ba ñoom demee gànnaar ba ñëw Ceyeen ba def ne ba 1972 mu door ko dox ndigal mu sëñ ci Daaru Musti. Dëkk bi gent na ba 1944 sëñ Abdourahmane Mbacke waajuru sëñ Mbacke mi ñëw yeesalaat ko ci ndigalu sëñ Modou Moustapha ak ndigalu sëñ Modou Awa Balla. Kon Daaru Manaan ndigal la ko sos, ci ndigal la ñu wéy tey, ci ndigal la ñu wéy ëllëg. Ku fi nekk nag ci respecté woo lii, loo ci des na nga xam ne yaa tooñ sa bopp. Ci ndigal la ñu wéy, ndigal la ñu tey ëllëg, ndigal rek la ñu am. Kon sëñ daam daal wax ji daana ko jarul bari rek, moom noonu la demee daal. Parce que yéen daal lépp daañu ci def, daañu ko ndax jot nañ ndigal te dafa Yàlla niñ ndigalee daañu ko jëfee. Yéen délégué de quartier maa ngi leen sant di leen gërëm bu baax.
Tax a jug nag mooy ni ko sëñ Modou Diop mee waxe léegi, leeral na lépp. Ndax dëkk bii dafa mel ni ak kër la goo xam ne kër gu yaatu la. Kër nag bu am ay buntu néeg la yoo xam ne mën nañ ne Daaru Mannaan ab buntu néeg la, Daaru Xuddoos buntu néeg la, feneen noonu, feneen noonu. Ñu séq nag ëtt bi, ëtt lépp buñ ko boolee muy Touba Mbacké Almahrousa. Serigne Touba moom ko laaj ko boromam, suñu borom bi mu soxlaa dëkk bii fii di fu tedd foo xam ne ñi ko soxla woon bari na, waaye suñu borom def buur bu maandu boo xam ni daa bàyyi Touba mu tànnal boppam ki koy moom. Touba moo tànnal boppam Serigne Touba. Serigne Touba moom dëkkam bii nag wutoon ko ngir mboolem ku ko fi fekk mu fex mu teg la ci yoon woo xam ne doo ko wàcc ba tàbbi àjjana. Loolee nag dafa am ay doxin yu mu yu yu yoo xam ne moom la nit kiy doxe ak melokaan yuy tax loolee sëriñ bi bëgg mu mën a nekk. Ba mu wootee nag dëkk bi di dëkk boo xam ni njariñul zahir la ak baatin, dafa am nu mu bëggee ñu dëkkee ko fi. Loolee ku fi mas a nekkal sëñ Touba ginnaaw bi mu fi nappee nekk, loolu la fi woote woon ak ñi mu ko àndaloon. Bi mu demee tam ba sëñ Modou Moustapha mi ko fi njëkk a wuutu, ci loolu la nekk, ba ci Alaaji Fallu mu tedd ma, ba ci Cheikh Abdoul Ahad. Mu mujj na xaatimoon aw doxalin woo xam ni mi ngi fi ab lettre boo xam ba mu ko bindee mboog njabootu sëñ Touba gi ñoom ñëpp maase woon bokk signé ko, ñu jébbal ko procureur de la république bi fi nekkoon. Doxin woowee nag mooy moo bam ci do wéyalee loolu ba noppi fee nekk, ñi ko fi wuutu woon lépp ci lañ newoon. Waaye Cheikh Mamadou Mountakha ci pëstéefam bu kawe bii, bi mu ñëwee moom it mu xaatimaat ko, yeesalaat ko, bëgg ñu tënku ci, jël ndigal li mu bëgg ñu doxe ko, mu dénk ko sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi fi nekk woon di xalifa maam Cheikh Fall, yàlla na ko sama borom dolli ay ngërëm ak leer. Loolee it noonu la ko doon doxale ba mu ak sëñ Amdi Khady Fall mii, moom it ku ne xam na yitteem ju kawe Tax mu bëgg loolee ndigal yi Sëñ Muntaxa njëkk a yónnee ci moom, da koo sant ne ko ndog yi ginnaaw bi mu ko yeesal loo ne ko maanaam addiyee jumaa ji nañ ko toppatoo te andi ko, nañ ci teg ndog yi te boole ko Kanzul Kitaab bee mu koy tabaxloo, teg ca nag ne ko war may Tuubaa ji lu ma ñor la loo xam ne bëgg naa ñu taxawu ko ba mu mel ni mu ko bëgg. Loolee nag la sëriñ bi xam ni ñii di borom penc yi ñoo sunu maam Seera Faal ñoo bokkoon nekk ci penc ci Sëriñ Tuubaa, àndoon bokkoon ak bëgg, bokkoon loo xam ne moom la ñuy bañ, te loolu weesul la Sëriñ Tuubaa bëggoon lañ bëgg, yonent bi bëgg ko, te mooy bëggu suñu borom. La mu bañoon yonent bi bañ ko, loole rek la ñuy bañ. Sëriñ bi nag bëgg ñu seq ko ñun ñi nga xam ñoo dëkke Touba, kenn ku ci nekk pénc ma nga nekk ñu jàpp ne yaa fa représenté maam Seera Fall. War may Touba nag sëñ daam mii moom la ñu dénk liggéey bi nga xam ne mooy xëttale ak yéwénal diggante mboolem koo xam ne mi ngi ci biir dëkk bi ak ku nekku ci biir dëkk bi te bëgg a jàpp ci liggéey bi, muy li ñuy wax médiation ak relation extérieure. Mu ànd ko commission bi mu ko seqal. Ñoom nag ñoo ñëwoon fii seet si woon sëñ Mbàkke Daba Sarr, muy kenn ci murit yi nga xam ne kàngam yi ànd ak Sëriñ Touba ci liggéey bii. Sama borom dénk ko ak njaboot, mu boolewaat ñu nag ak sëñ Modou Diop mii, moo tax mu woo délégué de quartier yii. Ñu bëgg a seet lañ ne maanaam nañ ko def june, nañ ko waxtaane, da cay baax. Loolu moo waral suñ jotaay bii. Ñu bëgg nag ñu àndandoo liggéey bi te xam ne fu fi waaye nekk nga jàpp ne sëñ Touba nga fa nekkal, maam Cheikh Fall nga fa nekkal, maam Thierno Ibra Faty nga fa nekkal, te seen bëgg ga genn bëgg képp la, muy loo xam ne danañ fexe ba jariñu te kenn du loru. La sëñ Touba ne woon sa nafin bi la dararin. Loolee rek nag ci la sëñ Muntaxa mi woote waat, jël liggéey ba nag teg ko ci loxoy Cheikh Ibra Fall muy sëñ Amdi Xadi, moom it mu fës ko yéenee bokk ak ñëpp. La ñu bëgg nag mooy kenn ku ci nekk fa nga nekke nga jiital sàmm war may Touba ci sa gox boobee. Su ko defee loolu sëñ Cheikh Baye Fall ñoom ñi am na doxalin wu ñu war a tëral woo xam ni ku ci nekk bu dee carte yu ñu leen di wutal danañ ko wut, maanaam teg programme bi ñuy liggéeyee, liñ fi war a moytu, li nga xam ne moo ci bokkut, lu ci nekk ñu leeral ko. Su ko defee nag dana la gën a yey mooy ñi ne fii suñ fi gisee lu jaaduwut, ndax ñoom ñi fi nekk njabootu sëñ Tuubaa lañ, ñoom ñooy njëkk a génn lijjanti ko. Commission boobee bu ngeen ko taxawalee, ñoom ñooy taxaw waxtaan ak ñooy ci tekk ak teey, digal leen ñu def. Suñu demee nag ba ñu tëleen wala maanaam ñu àgg ak ñoom fenn fi, bu ñu ko yëgee ñëw ñun fekk si leen ci, ñu ànd boole ko doxal. Sëñ Modou Diop mii nag wax na ko léegi, nee na képp koo xam ni da ngaa jàpp ni da nga fay jënd kër wala ñu may la fi kër ba tax nga jàpp ni kër googa loola neex def ca, la la ca mën a fekk ci boo juyoo ak ndigali sëriñ bi, loolee na nga xam ne mën naa bàyyi xel. Te sëriñ Tuubaa waxoon na ne njaboot gii yoon wu jëm ci yàlla ma nga ca, nee na fa inna lil iyaali turxan lil jalil. Ni nit kiy wéete di fanaane jàng alxuraan wala muy naafila wala muy def ay xibaadaat ngir àgg ci yàlla, am na yoon wu gën a gaaw woo xam mi ngi ci njaboot gi. Fexe ba du ñu xiif, du ñu mar, waaye du ñu jaar ci lu ñu wërta jaar, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Loolee ca lañ war a gën a mën a, ca la gën a gaawee ci am yàlla. Kon ñun ñëpp nañ maase tënku ci loolu, fas yéene baatu Cheikh Mountakha bii mu bëgg te teg ko ci loxoy Cheikh Ibra Fall, mu bokk koog mbooleem ñi nga xam ñoo àndoon ak Sëñ Tuubaa, ñu fexe ba baat boobee sax te wéy te dara bañ koo gàllankoor. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, li ma doon wax lépp nag ci ndigalu Serigne Dame Abdourahmane mi nga xam ne mooy borom jotaay bi ci lañ ko doon waxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ci turu sëñ Dame Abdourahmane Fall mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci liggéey bii ñu taxawal tey jii. Ñoom ay leeral yoo xam ne rek dañ koo bëgg a leeral ci njaboot gii nga xam ne moom lañ fekk fii, muy njabootug sëñ Mbacke Daba Sarr ak sous-délégué ñu fekk yëpp, ci ni nga xam ne noonu lañ doon doxale liggéey bi diir bañ ko tàmbalee ba léegi. Ñu fas ko yéene ànd ak yéen nag ci ni mu gën a rafete. Ñu xalaatoon doxin woo xam ne nag day wuute ak doxin wañ doon doxin bu njëkk. Bii yoon nag dañoo bëgg pénc muñ ci dem wala quartier buñ ci dem ñu waxtaan ak borom pénc ma. Yàlla dogal na keroog bi ñu fi ñëwee nag waxtaanoon nañu ak sëñ Mbacke Daba Sarr ba mu joxoon ñu ndigal, boole woon ñu ak sëñ Modou Diop mi nga xam ne mooy chef de village bi. Ñu waroon na tànn ay nit ñoo xam ne dañoo xalaat ne chef de village bu ne wala chef de quartier bu ne ñu fexe ba tànn fa ay nit yoo xam ne dañ leen di boole ci kuréelu Sàmm Wormay Touba, nga xam ne ñoom ñooy représenté kuréelu Sàmm Wormay Touba fii ci quartier Daaru Marnaan, pencum kër sëñ Mbacke Daba Sarr. Loolu nag ni ñu ko bëgg a taxawale mooy dañoo bëggoon kenn ku ci nekk ci délégué de quartier yi nga fexe ba am sa délégué de quartier ñaari nit wala ñetti nit yoo xam ne da nga leen yaa leen di tànnal seen bopp bañ ba xam ne ñii kat li ngeen bëgg ci liggéey bi ñu bëgg a liggéey fii doy nañ leen ci, ngeen tànn leen mu nit ñoo xam ne ay tànneef la ñu doon. Lu ñu doon nit ñoo xam ne da ngay seet ku la neex rek wala ka nga bëgg mu doon ko nga def ko ko. Da ngay seet koo xam ne li nga bëgg mën na ko, li ngay tere doo ko ca fekk benn yoon, nga jiital ko ca liggéey booba. Loola moo taxoon ñu sàkku woon ci ñooñu nag kenn ku ci nekk soo tànnee ñaar ña ngay tànn ci sa délégué de quartier nga fexe ba mu am photocopie carte d'identité.
Boole ca photo jëmmi boppam ak numéro téléphone am. Suñ ko dajalee ba mu mat, ñu jox ko chef de village bi wala sëñ Abdou Guèye mii mu jébbal ma ko. Bu ko defee ñu wutal leen ay carte. Carte yooyaat dañuy fexe ba def ci sa photo, def ci sa numéro téléphone, def ci sa numéro carte d'identité, def ci gox ba nga dëkk, quartier Sàmm Wormay Touba Daaru Marnaan. Noonu lañ koy doxalee. Bu ko defee kenn ku ci nekk nag doo ko mën a falsifier wala doo mën a jaar fenn fu ñu la fekk. Daañu xam ne yow mi kat Sàmm Wormay Touba nga bokk, waaye Daaru Marnaan nga bokk. Kon bu ñu la fekkee Daaru Xudoos, da nga xam ne yow kat Daaru Xudoos gi waroo fa ne, quartier Daaru Marnaan fa la saw carte féete. Loolu moo doonoon leeral yi ci li nga xam ne noonu lañ bëgg a sopparñee liggéey bi, ndax Touba dafa yaatu yaatu boo xam ne su ko Baay Faal yi bëggee di tourner wala ñu di ko wër, dana indi jafe-jafe. Te liggéey bi du liggéey Baay Faal li Touba gépp lañ ko sax, ndax Baay Faal boo dee xool ñi fi dëkk Touba bëriwul. Kon mel na ne daanaka waa yéen, yéen lañ fi nekkal. Kon nag yéen ci seen jëmmi bopp yéenay jiitu ci soññe bi. Soññe beet mooy tàmbalee ko ci biir kër yi ba ci mbedd mi, ndax amu ci lenn luy ne ci mbedd mi loo xam ne génnewul ci kër. Su dee jigéen ci kër la génne, su dee góor ci kër la génne. Kon nañ ko tàmbalee ci biir kër yi ba ci mbedd mi. Kon loolu mooy waral leer yi nga xam ne moom lañ ci bëggoon a leeral. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
دراسة سيطاني وعلمه الباخن في الأوتان ولتكفي عني كل شخص لم يريد وجهك فاسلم سريعا يزيد ولتزفا جملة ما يفسدان يدي وعن دار سريعا نيسوان ولتدخل المسلم في يدي وفي داري وثابتا حب الهادي وفي وآل من وآل من ولتكفني جملة ما يعين ومسكني سلم من الفجار وامن الملال بما من جاري وأجل ربي مننا معجلا جالبة لمنن معجلا يا حي يا قيوم كل يوم.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax, di jiital ci suñuy kàddu nag sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, tey julli ci yonenteem bu tedd bi Muhammad alayhi salaatu wa salaam, waaye di feddali suñu pas-pas ak suñu jaayante ci suñu digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu digganteeg Serigne Touba, te di ko jaare ci maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo fasante woon ak Serigne bi ca Mbàkke Kajoor, te booba jëmmi jamono ji pas-pas boobee day gën di dëgër rek. Kon suñu pas-pas ñu ngi koy awale ci moom, di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko suñu borom bàyyi te may ko wérug yaram. Noonu lañ koy ñaanal it Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ni moo ñu yabal ci jotaay bii, waaye di ko ñaanal tamit sëñ maam Cheikh Sarr mi nga xam ni moo toogee jotaayub suñu maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, Yàlla na ko sama borom sàmm moom it te dëgëral ko mboog mbooleem njaboot gi. Jotaay bii nag ñi fi ñëw ñenn lañ ñoo xam ne dañoo bokk ci kuréel bi nga xam ni mooy sàmm wormay Touba, ci commission yu teqalikoo yiñ ko def, kenn ku nekk ak la nga xam ne moom lañ ko ciy liggéeyloo. Mu mel nag ñi ñuy wax médiation ak relation extérieure, di yéwénal ci diggante dëkk bi ak li génn dëkk bi ci biir liggéey bi, te Serigne Dame Abdourahmane Fall jiite ko, mii ñu àndal muy kilifa ak jotaay bi te jëmmal fi Serigne Amdi Khady Fall di rakkam di taalibeem, moom sëñ Mor Talla Fall ak soxna Mbène Fallu moom Alaaji Fallu moom Cheikhul Khadim. Mu ànd ko nag ak njabootam gi. Mën nañ cee indi ci ñi jot a teew sëñ Fallou Fall mii moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, ñu gën koo miin ci sëñ Fallou Cheikh, di doomi sëñ Cheikh Fall Khady Gueye moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibra Fall, waaye ak sëñ Cheikh Baye Fall moom sëñ Mbacke Fall moom sëñ Modou Mbend moom maam Cheikh Ibra Fall, ak sëñ Assane Fall moom sëñ Assane Dabaye moom Cheikh Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibra Fall, ak man mii di ndonga su ànd ak ñoom di Bada Fall di doomi sëñ Daam Fall moom maam Saliou mu Daaru Xafoor, ak sunu bokki taalibe yi ñu àndal ku mel ni sëñ Assane Sylla mi ak ñii di couvrir jotaay bi. Ñu ñëw nag fii tey ci péncum barab bi nga xam ne barabu Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka la, di koo xam ni ñëpp xam nañ digganteem ak sëriñ bi ci ànd gu mu àndoon ak moom ci pas-pasam bu kawe boobee ba li sotti lépp mu bokk ci ña nga xam ni dara wuute wuñ ko ci woon. Ñu ñëw fii nag tey, sëriñ bi jox ma kàddu ngir ma jottali li ñu tax a jug. Loolu mooy liggéeyub sàmm wormay Tuubaa bi nga xam ne Cheikh Mamadul Muntaxa da koo teg ci loxo yi njabootuk Cheikh Ibra Fall Lamp Babul Muridina, Waaye nag ñu war koo ànd ak mboolem ñi nga xam ni seeni maam wala seeni baay ñoo àndoon ak Cheikh Ibra Fall nekk ci ëttub Serigne Touba ba doon sàkk ngërëmul Yàlla. Ñu am pas-pasum nag ànd ak ñoom liggéey boobu, ndax xaj na yàgg na fi liggéey bi, waaye ñu xool ne itteel na Cheikh Mamadou Mountakha. Serigne Amdi Khady Fall nag moom joxe ndigal ni nañu nemmeeku mboolem ñi nekk ci dëkk bi, ci pénc yi ak ci gox-goxaat yi ci biir dëkk bi yépp. Fenn fu nekk ka nga xam ne moom la Serigne Touba sédde woon barab boobee, ñu dem bokk ak moom liggéey bi. Ni ñu ko fas yéenee bokk ak ñoom nag, xaj na sëñ Cheikh Baye Fall dina ko leeral, waaye daal ñu xam ni liggéey bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Kon day mel ni dañoo am pas-pas nag bëgg sàmm gi ñuy sàmm worma ji, ñu tàmbalee ko ci biir kër yi, génn ci ëtt yi, génn ci buntu kër yi. Bu ko defee bu penc yi yëpp maasee mel noonu, liggéey bi day daal di gëndaloo, lépp sotti te kenn du ci sonn benn coono bi. Fii nag gannaaw njabootuk maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka ñoo fi nekk, kay kilifa gi di sëñ maam Cheikh Sarr mi, noo ngi koy ñaanal bu baax, yàlla na fi yàgg te wér. Ñu ne nag kon nanu ñëw fii waxtaane ko ak ñoom, dajale fi délégué de quartier yi, quartier bi ak chef de village yi ak imam yi ak borom kër yi ñëpp rek, ñi nga xam ni ndamul sëriñ bi soxal na leen, te murid yi ne fii mooy nekk fa ñu bàyyi ko rek. Ñoom ñëpp lii seen itte rek mooy bëggu sëriñ bi am te am na mu ko bëggee. Loolu nag kon moo sababoon sëriñ Daam Abdourahmane mii àndoon ak njabootam gi ñëw di dox si jéego yooyu ngir liggéey bi mën a yéwén ba li ci sëriñ bi bëgg mu am ko, ñu ne ñu mën a am li ñu sëriñ bi bëggal. Loolu daal ci gàttal mooy kàddu yim ne woon naa ko yëkkati jotal ko. Li ci des nag xaaj na sëriñ Cheikh Baye Fall bu ñëwee dana leeral doxin wa nga xam ni moom lañ jàpp ni suñu ci maasee bokk tënku dana tax liggéey bi liñ ci bëgg lépp ñu am ko. Ñoo ngi wàcce foofu suñu kàddu di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi fi teew di bokki taalibe di ay kilifa, ñoo ngi leen di siyaare, di leen nuyu ci sëriñ Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam, mu xalif général di Baay Faal. Di ñaanal sëriñ maam Cheikh Ibrahima Sarr, xalifab Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka, sama borom ba yokk aw fanam, dolli ak wéram, dolli kàttanam ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb sóori lan abadan. Di leen wax ne jéego yi nga xam ne moom ngeen di dox ñëw ci pàkk bii nga xam ne sëriñ Abdul Ahad Saa Mbàkke moo ko joxoon Cheikh Mouhamadoul Bassirou Sarr, jàmm Sëriñ Touba, indi fi rakkam jii di sëriñ maam Cheikh Sarr, mu dëkk dend ak moom ak ay rakkam ak ay taalibeem, ñu bokk fi nekk di déglu ndigal, di daw ay tere, sax ci imtisalil awamiri wajtinabil manaayi. Kon li nga xam ne moom ngeen di dox te Cheikh Ahmadul Muntaxa mu fi nekkal Sëriñ Touba bëgg ko coocu moom dañu cee fekkoon, ndax fii moom kërug ndigal la, ci lañu fas yéene sax àdduna ak alaaxira. Bu fépp meloon ne fii moom, yaakaar naa ne Sëñ Muntaxa li mu bëgg lépp dana ko am, ndax fii moom ki fi nekkoon lam fi doon doxal mooy ak taalibe, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sax ci ndigal, di daw lépp loo xam ne li lu ñuy tere la. Bi mu fi jógee ki ko fi wuutu ba egg Cheikh Ahmadul Moustapha mi nga xam ne moo fi wuutu jaamu Borom Tuubaa, te loolee la sax nekk ci gannaaw kilifaam gii muy sëriñ Maam Cheikh Sarr, di ko déglu, lu mu ko digal mu def, lu mu ko tere mu bàyyi ko, mbaa mu bañ caa jaari sax. Kon yéen ñi nga xam ne bii yeneen njabootug maam Cheikh Ibrahima Sarr te Cheikh Ibrahima Fall te Xalifa Sall de Baye Fall yónni leen, sant nañ ci bu baax, kontaan nañ ci, ndax yoon wi moom dama ne bu du toon maam Cheikh Ibrahima Fall lu bari dana nëbbu. Kon yéen yéenay bunt wi, ndax yoon wi Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba da koo ñage yoon wi, waaw, ndax ku gëmul Baye Fall rek Doo doon murit, ndax murit mooy Baay Faal. Kon yéen moom dañ leen di roy ci seenu taalibe, di leen roy ci seen pësteef, di leen roy ci seen doxi ndigal. Waaw, képp koo xam ne kii fi ñu toll tey jii dañ naan yow yaay Baay Faalu diw, ndax Baay Faal moom mooy yoon bi. Waaw, ndax li nga xam ne bii tey moo fi ne sumi mbaxana, raam, joxe addiya, di yoo aw sant, lépp ci maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko roye. Kon lii moom, fii moom, booy boo seen xel dal, lépp loo xam ne lii Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg na ko, danañ ci xar suñ tànkum tubéy, danañ ci fas yéene taxaw ba li ngeen ci bëgg lépp ngeen am ko ci barkeb Serigne Touba, barkeb sóor leen abadan. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Yal na leen Yàlla defal ndam te defal na ko ba li Cheikh Mouhamadoul Mountakha bëgg nu sax ci te bañ cee jóg ba faw ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ndax ku leen a sangul sab taar la bëgg, ndax Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom yërmandeem dafa bari. Kon bu waxee ne war mooy Touba, képp koo xam ne kii fi nga nekk war ngaa sax ci li sëriñ bi bëgg, lépp lu mu digle it nga def ko, lépp lu muy tere it nga bañ caa jaare. Kon sant leen bu baax, gërëm nañ leen. Yàlla leen Yàlla sama borom ba defal ndam. Sëñ maam Cheikh Sarr mii fi nekk itam, yàlla na sama borom ba dolli ak wéram, dolli kàttanam, moo ko njabootam ak i taalibeem ci barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb sóoral abadan. Jërëjëf Sëriñ Baara, itam ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla sa taxawaay ci kër gi rafet na, sa doxin rafet na ci lépp loo xam ne lii sëriñ bi digal na la ko, yaa ngi ca, lépp lu mu lay teree jaari woo ci. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mboolem taalibe yi fi teew yëpp, ndax fii moom genn kàddoo fi ne. Bi fi jaamu borom Tuubaa nekkee genn kàddu loon, bi mu fi jógee itam genn kàddoo fi ne. Sëñ Moustapha mi fi nekk wutu fi jaamu Sëriñ Tuubaa, lépp lu muy def mbaa mu di ko wax wala mu cee def dara, dana diisoog sëriñ Maam Cheikh ba am ci digal. Kon nag fii moom, booy boo seen xel dal, booy boo seen xol sedd, te xam ne fii moom bu ñëpp meloon na Lansar moom, li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi sëñ Maam Ndam Fall mi nga xam ne moom lañu àndal di dox liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi sëñ Tuubaa ak Maam Cheikh Fall. Di nuyu waa kër sëñ Maam Cheikh Sarr yi ñu fekk ñëpp, jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Bara Sarr, mu tegal ñu ko ci mboolem ci njaboot gi yëpp. Ñu am ay leeral rek ci doxalinu liggéey bi nga xam ne moom lañ tàmbali, muy liggéey sàmm Wormay Touba. Dafa am noo xam ne noonu lañ ko doon doxee bu njëkk, waaye bii yoon nag dafa am ay coppat yoo xam ne daf cee am, te ñu bëgg koo bokk ak njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp. Loolu nag ñu tàmbalee koon buñ ko dalee dox ba léegi nii ci buntu kër kilifa yi nga xam ne moom lañ jot a jaar, ak chef de village yi nga xam ne ñoom lañ jot a jaar, ak délégué de quartier yëpp. Penc muñ fi dem wala chef de village yi ñu fi dem, dañuy sàkku ci mbooloo ma fa nekk, wala ci kilifa ga nga xam ne moo yilif penc ma, wala ca chef de commune, chef de village ba nga xam ne moo yilif njaboot gi, mu aju ci délégué de quartier yëpp, noo xam ne si noonu lañ ko bëgg a taxawale di ñu liggéeyee. Muy dañoo sàkk woon ci kilifa gi nga xam ne mooy kilifa Lansar gii, mu tànnal ñu ay ndaw yoo xam ne daf koy boole ak ñun, ñu nekkal ñu fii, doon fi kuréel goo xam ne mooy kuréelu sàmm Wormay Touba. Loolu it ni nga xam ne noonu lañ ko bëgg a taxawale mooy dañoo sàkk woon ci kilifa gi mu sàkkal ñu ay ndaw yoo xam ne dañ koy féetale ak ñun. Ñooñee bu ñu ko joxee, dañuy fexe ba am seen benn carte bu ndaw ak seen photocopie carte d'identité. Su ko defee ñu mën leen defal ay carte yoo xam ne dañ ci bind kuréel sàmm Wormay Touba fii ci Lansar, def ci seen tur, def ci seen sant ak seen numéro téléphone ak numéro carte d'identité bi. Su ko defee ñooñu ñoom ñooy féete fii ci Lansar, nekkal fi kuréelu sàmm Wormay Touba. Lépp loo xam ne lu sëñ bi tere la, lu ñu gis fii ñu saafara loola. Bu leen téyee ñu doog a woote ci kuréel gu mag gi, ñu ñëw ànd ak yéen fexe nuñ saafara loola ba loola mën a sotti. Loolu mooy leeral yi nga xam ne moom lañ ci waroon a leeral. Kenn ku ci nekk daal, bu ngeen mënee am 10 nit ba 15 nit yoo xam ne kenn ku ci nekk day am benn photo bu ndaw ak photocopie carte d'identité am, ñu boole ko def ko nii moo nii nga xam ne noonu lañ ko tàmbalee. Kenn ku ci nekk da lay jox sa benn photo bu ndaw ak photocopie carte d'identité ak numéro téléphone am. Su ko defee ñu mën ko defal carte boo xam ne day mel ne carte d'identité. Su ko defee ñu mën ko identifier, mu nekkal commune, mu nekkal groupe Sàmm Wormay Touba Fii ci pencum Lansar, su ko defee lépp lu ñu fi gis rek lu dëppoo ak li sëñ bëgg, ñoom ñu taxaw ci loola ba loola mën a saafaraw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.